الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، ها نحن أولئك نقترب من الأيام العشرة الأواخر من شهر رمضان المبارك، وهي أيام لها فضل خاص يقتضي العناية بها وإحياءها بمزيد من أنواع القربات. ومما يمكن إحياء هذه الليالي به زيادة القربات من الصلاة وقراءة القرآن الكريم ومدارسة العلم والإنفاق في سبيل الله ونحوها. فالسيدة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها تخبرنا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، وأنه صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وثمة وسيلة تعين على إحياء هذه الأيام واغتنام ما فيها من فضل، وهي الاعتكاف لمن قدر عليه ولا يؤديه إلى تضييع حق لنفسه أو أهله أو مجتمعه. والاعتكاف مما كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يفعله، وكان أصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم يقتدون به فيه. تخبرنا السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف أزواجه من بعده. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, noo ngi nii di bëgg a dugg ci 10 fan yi mujj ci weeru koor yi. 10 fan yu mujj yooyu nag dañoo am ngëneel, seen ngëneelul bopp, ba tax nu war koo gën a jox yitte, ñu war koo dundal itam. Dundale ko nag xeeti jaamu Yàlla yi ñu doon def ci weer wi yépp, jéem koo yokk. Lu ñu doon def ci weer wi rek, ñu jéem koo yokk ci 10 fan yu mujj yi. Bokk na ci liñ ko mën a dundale moo yokk ci kon jaamu Yàlla yi ñu daan def yépp ci biir weer wi, julli yi ñu daan def muy naafila yi. Ku nekk lim daan naafila, bu ko mënee yokk ci 10 fan yu mujj yi, mu yokk ko, rawatina bu fekkee dend na ak jàkka joo xam ne danañ fa yombal lu mel noonu, te am na ci dëkk bi. Njàngum Alxuraan tam, ku nekk lu mu ci daan def ci weer wi, bu ko mënee yokk, mu yokk ko ci 10 fan yu mujj yi. Nafar xam-xam itam, wala di teewe béréb yi ñuy jàngalee xam-xam bu diine, moom itam ku ko daan def ci biir weer wi, lu mu ci mënaat na ko yokk. Joxe itam, joxe, ku ko daan def ci weer wi, lu mu ci daan def na ko jéem a yokk. Ku ko daawul def itam, mu fexe nag ba jéem ko def ci 10 fan yu mujj yi. Kon yu baax yooyu yëpp, lu ci nit doon def ci biir weer wi, mu jéem ko yokk. Lu ci nit defutoon itam, mu fexe ba def ko moom ci 10 fan yu mujj yi. Soxna Aïcha radiyallahu anha moo ne xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj yi da ci daan gën a farlu, ci la daan gën a farloo, da ci daan farlu lu mu daawul farlu ci yi ci des. Mu wax sax ne 10 fan yu mujj yi, bu masaana ñëw, day takk ndiggam. Yonent bi day takk ndiggam, day takk ndiggam, daal di dundal guddi yi, yee ak njabootam itam ñu ànd ak moom ci loolu. Am na nag lool, ku ko def dana ko dimbale ci loolu, ku ko def dana ko dimbale ci mu gën a mën a dundal 10 guddi yu mujj yi ak 10 fan yu mujj yi. Loolu mooy li ñuy tuddee li'tikaaf. Li'tikaaf nag xëy na miinuñ ko lool noonu, waaye lu Yonent bi daan def la, daan ko digle, te mooy 10 fan yu mujj yi, ku ko man Te bu ko defee du dox digganteem ak waru garam bu ko war ci boppam mbaa mu war ko ci ak njabootam wala mu war ko ci nit ñi. Mooy mu dëkk ci jàkka rek wala jumaa, mu dëkk fa, nekk fa fukki fan yépp, lu munta ñàkk rek di ko tax a génn, waaye fa lay fanaan, fa lay yendu, fa lay def lépp. Bu ko defee mu mën a nag jagleel boppam jaamu Yàlla, xeet yi ñu wax yépp lu ci ne mu cay def lam ca man. I'tikaaf googu bokk na ci loo xam ne yonent bi da ko daan def, daan ko santaane itam, saxaaba yi daan ko ci roy. Soxna Aysa dafa wax ne yonent bi da ko daan def ba génn àddina. Bi mu génnee àddina, soxnaam yi mu ko daan àndal woy di ko def ñoom itam, ba kenn ku ne fa Yàlla yemale ak dundam. Fukki guddi mujj itam nag am na lum jagloo, lum jagoo, mooy ci la laylatul xadr nekk. Laylatul xadr ci fukki fan yu mujj yi ci la nekk. Li gën a wér mooy ci la nekk. Du nag guddi guñ naan guddi sàngam la, waaye yonente bi dafa xam le ne ci guddi yu mujj yooyu ci la nekk, fukki guddi yu mujj yooyu ci la nekk. Dane nañ ko sàkku ci fukki guddi yu mujj yi, rawatina yi ci tool, rawatina yi ci tool. Kon te laylatul xadr xam nan gëneelam, Yàlla waxal boppam ci alxuraan ne moo gën 1000 weer. 1000 weer buñ ko seetee dana mat 83 at. Moo ko gën mooy ku ko def, ku ko dundal, Yàlla nangul ko ko, tuyaaba jam cay am mooy ëpp ku doon jaamu Yàlla lu mat loolu, Yàlla nangul ko ko moom itam. Kon lu jara bàyyi xel la, lu jara yittewoo la. Fukki guddi yu mujj yi, rawatina yi ci doon yu tool. Yàlla nag la soob mu lëm ko, bañ koo leeral nañ ñi ne rek gii la, waaye mu xamal ne daal fii la ci fukk yu mujj yooyu. Loolu Yàlla la soob, moo xam lam ci jublu. Ndax yonente bi bis nee na xamaloon nañ ko ko, Yàlla xamaloon na ko ko ba mu xëy bëgg koo wax saxaaba yi, waaye bi mu xëy ba bëgg leen ko wax far fekk fi coow am ñuy soowoo, ñu koy lijjanti far ci biir loola mu fàttewaat ko fa. Mooy Yàlla ko ko fàttalewaat, moo ko ko xamaloon, waaye mu fàttalewaat ko ngir daa jublu ñu bañ koo wax, ñu bañ a xam ne guddi sàngam la. Xëy na daa bëgg rek ñu gën di góorgóorlu, ndax laylatul xadr lu mu baax baax it, loo ci jële lu mu bari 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 it, boo ci dolliwaatee yeneen guddi yi day gën a baax. Te ku xamoon ne gii rek la, mën naa am da cay yem rek, te bu ca yemee rek dana am lu baax, waaye nag bu ci booloon leneen te mu gën a baax. Xëy na loolu moo tax Yàlla lëm ko ba waxul ne gii rek la. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu dimbalenu ba li des ci koor gi nu man koo màng, mooy nu jëm ci gën a góorgóorlu, gën cee def lu baax. Li weesoog li ci des lépp itam mu nangul na ci lu baax luñ ci def, luñ ci def ci safaan te mu jéggal nu ko. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, min ahammi ma tatamayyazu bihi al-ashru al-awaaxir annaha tatadammanu laylata alqadri fi arjahi al-aqwaal. Fa yanbaghi an yaxrisa almuslimu ala taxarri hadihi allayla lilfadli alkabir alladi ixtassaha bihi allahu subhanahu wa taala fa jacalaha xayran min alfi shahr. Wa laylatul qadri laysat muayyanatan bi shaklin qaati' li xikmatin araadaha Allah, lakinna man yataxarraha fi l-ashri al-awaaxir wa fi layaali al-witri bi sifatin axas yurja an yuwaafiqaha fa yanaala min fadliha. Wa qad axbarana rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Anna Allaha a'lamahu hadihi laylata fi aamin min al a'waam summa ansaahu iyyaha. Fa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inni uriitu laylata alqadri summa unsituha aw nusituha, faltamisuha fi al-ashri al-awaaxiri fi lwitr. Wa qaala aydan: man kaana multamisaha falyaltamisha fi al-ashri al-awaaxir. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi al-axirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayraati yallahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.